Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo yi, ñu ngi leen di ndokkeel nag ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk, rawatina fukki fan yu njëkk yi, rawatina nag bëccëg gi, ndax dañuy wax ni bëccëgam moom fukki fan yi moo gën mboolem bëccëg yépp ci at mi. Kam ni nga xamee ni weeru koor fukki fanam yu mujj yi, guddeem yi nu mu gënee mboolem guddi yépp ci bis yi, di fukki fan yu baax a woor, di fukki fan yu baax a def lu baax, ndax loo ci def lu baax rek dañ la koy fulal, ndax bis yi day nekk ay occasion yoo xam ne day baamu ci at mi. Kon saa yu ñëwee, yow jullit bi war nga cee mën a profitoo ci jéem a def lu baax, yokk sa jaamu Yàlla, yokk sa jàppalante ak doomu aadama yi, gën a laabal sa xol, gën a yokk say ndimbal jëme ci ñoom. Ndax kat yonente bi nee na bépp jaamu Yàlla boo xam ne def nga ko ci rek, sunu borom subhaanahu wa taala dana ko ful te dana ko nungu, ndax day bisi nungu ñaan, day bisi ñaanit, ndax yow mu Arafa bi nga xamee ni moom moo ci nekk di bis bu baax a woor. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi, di ñaani sunu borom subhaanahu wa taala bis bi nga xamee ni ci lañ ci jëm ngir dundal sunna sunu maa Ibrahima, Yàlla nañ ci sunu borom yóbbu ak jàmm, te li nga xamee ni moom lañ ca dële mu nekk ak jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yombal ci mbooleem jullit ñëpp, ba ñu bañ koo wuute. Képp koo xam ne nit Yàlla dimbali na la ba nga man ko, nga def ko kam ni ko borom bi diglee, bañ caa dugal ak ngistal, bañ caa dugal laneen. Ku ko Yàlla xañit, nga jéem a muñ te xam ni du farata, sunna la ci ku ko man, sunna la sax waaye ci ku ko man. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Su ko defee moom doomu aadama tey yóbbulu bis bi day juggaat ci moom rek, mooy di ko wattandiku ndoo kam niñ koy wattandiku ndoo suñu bopp, mooy ak rëy rëylu. Ndax doomu aadama dañ koo bind ci suuf, muy dund ci kaw suuf, di delluwaat ci kaw suuf. Xalaqnaa min turaabin wa masaynaa fawqa turaab wa sa nahuudu jamihan tahta turaab. Ñun ñëpp ci suuf la ñu bind, ñuy dox ci kaw suuf, dañuy delluwaat ci kaw suuf. Bu loolu amee ne dangaa war a xam ne laa ahadun afdalu min ahad illa bi taqwa, maanaam amul kenn ku gën kenn lu dul ak ragal Yàlla rek nga ko gëne. Sëriñ Tuubaa day wax ci Jawhar naan: yow sama mbokk day gënoo kenn ngir ëllëg li nga xamee ne moom ngay réere am mujj waayam. Amul kenn ku ci ñun koo xam ne nii xam na ëllëg fa muy mujj, ndax àjjana lay mujj, ndax sawara lay mujj, loolu suñu borom rek moo ko xam. Te sunu borom it dafa wax ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen te gën a tedd ci yéen mooy ki gën a am ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla rek la ñuy gënantee, waaye du ci wàllu askan, du ci wàllu dara. Fala ansa baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Ëllëg yowmal xiyaam amul kenn ku ñuy laaj yow foo bokk, ci ban famille nga bokk wala ci ban xeet nga bokk, déedéet. Luñ lay laaj daal mooy kan mooy sa boroom, kan mooy sa yonente, lan moo ne woon sa lislaam, lan moo ne woon sa diine, lan moo ne woon sa téere. Loolu rek lañ lay laaj. Sëriñ Tuubaa day wax ci Nahjul Qadaay aaji ne nit ñi ñu ngi rawantee ci xam-xam ak ci diine, waaye nag di nekkul benn yoon ci wàllu askan. Kon yow doomu aadama ci suuf nga bàyyi ko di delluwaat ci suuf, kon waroo am benn yoon ak rëy rëylu. La war a mën a am daal ba jàpp ne yaa gën kenn, waaye li nga war a mën a am ba jàpp ne war ngaa gën kenn mooy ak ragal Yàlla. Kon Yàlla nañ borom bi subhaanahu wa taala ij'alna ya rabbi min ibadika al muttaqin. Yow Yàlla sunu borom, Yàlla nañu boole ci sa jaam yi nga xamee ne dañ laa ragal. Yàlla nañu boole. Ragal Yàlla nag lenn la rek, mooy topp borom bi ci ay digleem, mooy tamit ko ay tereem. Loolu rek mooy ragal Yàlla. Kon lii lañ leen indiloon, ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.